Sonko TV, ziar naa leen. Waa leer.net, Macky Sall da leen rey si àll bi. Ñoom daa mel ni xeex bi lañ bokkoon de. Barki Rasulaay, Macky Sall kuy ànd ak moom mu lay fay xaalis, nga yaa ne da nga ci gondaan ndaat, yaa ngi nax sa bopp. Xaalis si faramason yi, góoru jigéen ñi lobby te lay jaay nii rek, mais doo ci enjoy benn. Nga dee mbaa nga dof mbaa nga tële mbaa nga génn réew mi. Loolu moom beewoon na ko ñëpp suraal. Xam nga ñoom combat Adji Sarr bi ñoo ci newoon doon ko def live ak yu ma xamul ba leen rek gisaguñ dara. Macky Sall convent mi ku sa nday torox rek siy nekk, ñëppay dee.
Salaamaaleykum Sonko TV, maa ngi leen nuyu di leen siyaare, waaw, di leen bégee, di wax ne daal site bu fi war a leeral di lëndëmal, Yàlla xam na nit ñi di la xaar si jigéen gu doon fen, nga ñëw muur ak jigéen mu mel ni jinne, nga ne da ngay direct def faux direct. Yàlla xam na képp ku doon lëndëmal ak képp ku doon leeral, tuddee sa bopp leeral, Yàlla xam na. Yàllaa ngi fépp, mi ngi gis lépp, mi ngi xam ñuy fen, mi ngi xam ñuy complot, mi ngi xam ñu ànd ak seytaane. Voilà, di wax ne daal képp kuy ànd ak Macky Sall si cortège na nga def attention, képp kuy ànd ak Adji Sarr na nga def attention. Voilà, lii daal laa xam di leen ko wax. Ay nit la yoo xamante ni fenal nañ Sénégal, rey nañ ay bakkan ci ay feni kese, ay complot ba askan wi nit ñu sell ñëpp ñaanal nañ leen ñaan yoo xam ne ci weeru koor yi. Képp koo xam ne takk nga si, na nga def attention. Képp koo xam ne takk nga si mbiru Macky Sall na nga def attention, parce que it site bu ko topp di lee lëndëmal say mbir dana lëndëm kurus. Voilà, képp koo xam ne nag yaa ngi fi, na nga bàyyi sa xel tey def dëgg, tey jubal, tey leeral te bàyyi tooñ.
Sonko TV, ziar bëgg magal. Waaw, Dembélé maa ngi lay ziar. Dembélé, xoolal waa leeral li ñu wax ci soxna Ndeye Khady rek, li ñu wax ci moom, lii nga xam ne dara amu ci, existé wul, ñu koy jël di ko teg ci deru gor, waaye nag mu ngi noonu.
Asalaamaaleykum Sonko TV. Waaw, détermination. Waaw, kenn wax Macky Sall nag, maa ngi leen di xamal leen képp suñ groupe bii journaliste bu ci topp Macky Sall ci dem nga di ko topp da ngaa def. Moussa Macky Sall dafa xërëm a xërëm a xërëm, maanaam journaliste yi ko topp ak ñi ko topp yëpp dama leen wax jàmm rek dégg, xaaral bañ commencé seen campagne. Waaw, cortège bu ko topp waxuma la dara, waaye gendarmerie, police sax dañuy dee. Maa la wax ni dafa fees del del, dafa gemboo ay xërëm ba fees del del del. Ñëpp dana leen jiital, ñëpp dana leen jiital, ku ci sa bopp woyof xam. Waaw, dañoo war a am seen ful, am seen fayda. Du ma dem. Waaw, ku ko topp xam.
Waaw, mais waa lëndëmal.net moom fii leen Yàlla doon xaare ba fi lu lëndëm ba nga fekkee lu lëndëm. Moo tax daal booy tooñ, tooñal koy amat doole, te ku la tooñ bu ko tooñ, te it tooñ juga laaj nag, tooñ juga laaj. Ousmane Sonko mi jëloon tooñ doomi jàmbur la de, di ko njaabu jalee di woo Adji Sarr, taal say caméra mi saaga rek, nga yaar ne yow Yàlla moom newu fi. Macky Sall ne seen gannaaw. Macky Sall Sénégal rek lu contrôle, Yàlla suñu borom mu contrôle ñëpp, moo ne ci gannaaw Sonko. Voilà, ay gune ndaw ngeen sacrifié leen, jël seen deret, naan seen deret, sacrifié leen nii ci kaw tali bi. Xam ngeen ne xamoon ngeen ci dara de. Macky Sall xolom bu bon mi lëndëmal.net, Bennoo Tas Yaakaar, parti réew mi xama parti bitim réew, ñi ñoo tardeel Sénégal, ñi ñoo tardeel Sénégal. Billaay, biñ bàyyi woon Sénégal, biñ bàyyi woon Sénégal 2 at non nga xam ne ñi ñoroon lekk Sénégal. Bassirou Gueye mii moom ku gën a bon moom Moussa Niasse ak Macky Sall mu juddoo ba tey mosuma koo dégg fenn moom. Léegi man ma ne Papa Ndiaye rek ba dur ba bëgg koo fi tëj 3 weer. Ah non, xeebuñ kenn, melentaan sax mën nañ koo tëj.
Salaamaaleykum sama gars yi, ziar naa leen, yéen a ngi ci jàmm. Alhamdulilah, macha Allah, ñu ngi nuyu waa kër gi ñëpp, di ziar ñëpp. Di ñaanal ñi gaañu ni Yàlla leen Yàlla yërëm, waaye man de bettu ma, ndax ñoom ñii ci complot bi lañu bokk. Leeral.net bii ñoo fi génne woon Adji Sarr, ci complot bi lañu bokk. Kon nag complot bi moom ku ci bokk ku nekk xaaral sa wàll ci nar bi rek te xam ne di nga jot sa wàll. Waaw, bettu ma de. Nit moom ku Yàlla baaxal nga bëgg a yàq ku nekk yow yaa yàqu. Complot bi képp ku ci dugal sa loxo xaaral sa wàll, ak journaliste ak avocat wa ku mu mën a doon, ku dugal loxo ci complot Ousmane Sonko bii, ñu jox la ci xaalis wala ñu ger la ci wala nga bañ Ousmane Sonko tax nga bëgg yàq deram, xaaral sa wàll. Ñi tukkeeg Ñiy voyagé ak ñi toog seen bureau, ku ci nekk na xaar wàllam ci nar bi te xam di nga jot sa wàll. Waaw, ku ci bëggul jot sa wàll nag, teelal génn jéggalu Ousmane Sonko ni ko man mii kat xamoon naa ne complot la ma àndoon ci, xamoon naa ne lii complot la ma àndoon ci, jéggal ma. Képp ku jéggaluwul di nga jot sa wàll. Salaamaaleykum sama gars yi, ziar naa leen, yéen a ngi ci jàmm. Alhamdulilah, macha Allah, ñu ngi nuyu waa kër gi ñëpp, di ziar ñëpp. Ah, di ñaanal ñi gaañu ni Yàlla leen Yàlla yërëm, waaye man de bettu ma, ndax ñoom ñii ci complot bi lañu bokk. Leeral point net bii ñoo fi génnewoon Adji Sarr, ci complot bi lañu bokk. Kon nag complot bi moom, ku ci bokk ku nekk xaaral sa wàll ci nar bi rek te xam ne di nga jot sa wàll. Waaw, bettu ma de. Nit moom ku Yàlla baaxal nga bëgg a yàq, ku nekk yow yaa yàqu. Complot bi képp ku ci dugal sa loxo xaaral sa wàll, ak journaliste ak avocat wa ku mu mën a doon, ku dugal loxo ci complot Ousmane Sonko bii, ñu jox la ci xaalis wala ñu ger la ci wala nga bañ Ousmane Sonko tax nga bëgg yàq deram, xaaral sa wàll. Ñi tukkeeg ñi voyagé ak ñi toog seen bureau, ku ci nekk na xaar wàllam ci nar bi te xam di nga jot sa wàll. Waaw, ku ci bëggul jot sa wàll nag, teelal génn jéggalu Ousmane Sonko ni ko man mii kat xamoon naa ne complot la ma àndoon ci, xamoon naa ne lii complot la ma àndoon ci, jéggal ma. Képp ku jéggaluwul di nga jot sa wàll.
La chaîne qui vous rapproche de la réalité.